Suuraat moo mën a andi quiétude? Bon, ban suuraat moo mën a indi quiétude de l'âme? Suuraat alxuraan yépp, suuraatu alxuraan yépp. Alxuraan ci boppam dafay indi quiétude de l'âme, ndax Yàlla daf ne wa shifaa'un lima fi sudur. Te tudd Yàlla itam, tudd Yàlla dafay indi quiétude de l'âme. Kon nañu bëri di tudd Yàlla, di jéggalu Yàlla ci suñu bàkkaar yi, ndax bàkkaar yu bari yi moo waral problème yi rek. Gis nga li Sëñ Tuubaa waxoon ci xat fakk kabla xat ba sa fadla fa duru walla wa nafu jaay. Gis nga bu tënk yi tinkeekoo rek, xéewal yi ñëw. Te tënk yi dara waralu ko lu dul bàkkaar yi. Seydina Abbas ibnu Abdul Muttalib, xadis bi mu ngi ci Buxaari. Abbas ibnu Abdul Muttalib bi muy ñaan Yàlla taw ci jamono Seydina Omar, ginnaaw bi Seydina Omar waxee li mu wax ba pare, Abbas daf ko ne: yow Yàlla, mbugal bu mës a am bàkkaar ko sabab. Gis nga wax ji, loolu mooy sama mahallu shaahid ci wax ji: mbugal bu mës a am bàkkaar ko sabab. Kon jafe-jafe yi ak inquiétude yi ak problème ak déstabilisation yi ñuy am yépp, bàkkaar yu bari yi la. Nañ di baril tudd Yàlla, nañ di baril jéggalu Yàlla suñu bàkkaar yi, nañ di baril ñaan Yàlla mu dindil ñu kiñaan, raxasal ñu suñu xol, musal ñu ci seytaane. Loolu yaakaar naa bu ko nit ki saxoo rek dina sant Yàlla. Mais surtout tudd Yàlla, tudd Yàlla lu bari ak saxoo. Te tudd Yàlla nag bi ci gën a rëy mooy jàng alxuraan. Jàng alxuraan mooy tudd Yàlla bi gën a rëy. Ginnaaw gi yeneen tudd Yàlla yi ci dérivé woo yépp, lu mel ni astaghfirullah, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, subhanallah ak yu mel noonu, lu ci nit mën mu def ko. Ya sayyidi ya rasulallah. Ismullahi al azam nuñ koy amee? Sëñ Abdou Ba, xaaral ma wax la benn affaire, wax naa ko sànq. Arab yi dañoo wax ne laa tanha an xuluqin wa taatiya mislahu aarun alayka ida faalta azimu ibda bi nafsika fanhaha an gayyiha fa iza intahat anhu fa anta hakimu. Bul tere dara ba pare ñu fekk la nga di ko def. Boo ko defee def nga lu bon. Commenceel ci sa bopp booy digle sangaay balaa ngay digal ñeneen. Kon mënumaa toog fii léegi même pas 10 minutes wala 15 minutes di wax ci ñi nga xamante ne ñooy tasaare ak di divulguer secret yi ci YouTube beeg Google ak Facebook, ba pare man nar a ñëw toog fii di la wax ismullahi al-azam ni ñu koy amee ci Facebook bi. Loolu moom wax dëgg Yàlla maa ngi ciy jéggalu, mais su ma ko defee li ma doon tere léegi def naa ko. Live bi tey am na solo. Amin amin bi jaay rasulillah. Est-ce que mënoo boole plusieurs? Am di jaañ, xaw ma li nga bëgg a wax, li nga bëgg a wax comprendre ma ko. Cheikh bi, yan ñaan ñooy dindi cat? Li ngeen may def loo nii mooy li ma nekk di tere gars yi léegi de. Bu ma ko defee rek li ma leen di tere moom laay def, te loolu laay bañ. Jokkoo leen ak ñi ngeen war a jokkoo rek, ñoom dinañ leen dindil cat incha allah. Chrétien bi di ko souhaiter bonne fête, est-ce que du jàpp ni dëgg la nekk cheikh bi? Bon, je vous suggère affaire 24 yeeg 31 yi ñu bàyyi ba semaine prochaine ñu doog ci wax, parce que bu ñu ko naree ubbi mën naa yaatu. Mais nañ bàyyi noonu, nañ bàyyi noonu. Xam naa peut-être bi mooy suñ dernier live ci année bi sax, sûrement beneen live dina fekk ñu dugg ci 2022. Ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla 2022 bi ñu jëm, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Yàlla nañu Yàlla def ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, te ni ñu gisee décembre 2021, Yàlla nañ ko gisee décembre 2022 ñun tamit, kenn bañ a manqué. Sëñ bi laaj ci musabahatul ashri, li ngeen musabahatul ashri, li ngeen may wax nii, li ngeen may laaj nii, su ma ko defee li ma doon tere gaa yi moom laay def. Maanaam bu leen xaar ci man ma toog fi naan leen secret nangam, boo ko defee di nga am nangam, secret nangam. Du ne dama koo mënut, du ne dama koo xamul, mais dafa bokkul ci sama démarche. Secret, secret la tudd. Boo ko demee ba koy joxe ci ay live, di ko joxe ci ay TikTok ak ay Facebook nekkatul secret. Donc du ma ko def, maa ngi ciy jéggalu bu baax, du ma ko def. Xam naa ko nag, am naa ko, walilahi alhamdu, nangam ak nangam, waaye nag du ma ko def parce que yaree wuñ ñu noonu. Ku jokkoog ñam war a jokkoog fa mu war a jokkoog ñoom, ñi jëflanteeg la ñu war a jëflanteeg moom. Waaye toog fii naan nangam nangam lay dindi, nangam nangam lay dindi, dañuy dérouter suñu bopp ci yoon bi ñu tegu, mooy ci jéem a fexe le maximum possible liñ ñuy yar ñu wane ko. Maa ngi jéggalu ci commentaire yi ma gisut parce que des fois commentaire yi daf may rëcc. Nit ki mën naa teel a commentaire sax ma mujj gis bosam. Est-ce que ki la jox wérde rek moo la mën a jox ismullahi al azam? Oustaz Pape Ndiaye Verona, maa ngi lay ziar bu baax, naka waa Italie? Cheikh bi, maa ngi jéggalu de mbiram ismullahi al azam moom. Xam nga Baye Niass dafa am benn waay bu ko bind di ko laaj ci xutbaaniyatu. Baye Niass laa la wax de, Cheikh Ibrahim Niass. Bi ko Baye di tontu daf ko ne xutbaaniyatu xaw ma ci dara, te bu ma ci xamoon dara sax bu ma ko waxoon dañoo war a dagg sama baat. Am beneen waay bu ko bind di ko laaj ci xutbaaniyatu, mu commencé di ko firil, defal ko ay page, xutbaaniyatu mooy nangam, xutbu mooy nangam, xutbu mooy nangam, mooy nangam. Loolu lu mu ñuy jàngal mooy lu nekk ak fañ ko war a waxee ak kañ ko war a wax ak nañ ko war a waxee. Donc sa question bi dugal ko foofu. Ismullahi laazam xaw ma ci dara, su ma ko xamoon sax bu ma ko waxee dañoo war a dagg sama baat. Fu ñu koy jëlee, nuñ koy amee, nañu def pour am ko, xaw ma ci dara. Uwaysul Qarani wax naa ci léegi, cheikh bi, maam Diop maam wax naa ci léegi léegi. Bu laay bi jeexee nga delluwaat ginnaaw tuuti di nga ko dégg. Am na benn mbokk dafa mel ni gis naa sànq mu bind xaw ma viande xaw ma, mais kii bi daf maa réer, commentaire am bi daf maa réer, maa ngi koy jéem a remonter nii mais mënuma ko gisaat. Je sais pas su dee dina ma ko mën a wàcce laatal, xamatuma kan la. Kuy léttu mees ak ki koy létt. Bon, kuy léttu mees ak ki koy létt, lan nga bëgg ma wax ci que ne ñoom ñëpp safara lañ jëm wala? Bu dee danga bëgg ma wax loolu, wax dëgg yàlla xaw ma aaya bu leen yóbbu safara, xaw ma xadis bu leen di yóbbu safara. Léegi nag àtte léttu mèche ndax dafa dagan wala dafa xaram, loolu mën nañ cee wax. Waaye nag kanta ndax ki koy def dafay am bàkkaar ak ki ñu koy defal ak nangam ak nangam. Am na benn xadis daal boo xam ne xëy na yu mel noonu foofu lañ koy dugal, mooy xadis Abdullah ibn Mas'ud bi wax ne yonent bi rëbb na kuy def nangam ak kuy def nangam, limaale ci ba ñuy def sàkkar yàlla, ñuy xoos seen bëñ yi pour def sàkkar yàlla ak mooy xadis wala ana alwashimaat wal mustawshimaat wal mutamanniqaat, ba ñi nga xamante ne dañuy xeesal ak ñi nga xamante ne dañuy def ay loo xamante ne day changer bind bi leen yàlla bind. Bu fekkee dañ koy dugal ci xadis boobu, mën nañoo wax ne lu ñu sib la wala lu araam la. Bu fekkee dañuy considérer mèche comme karawu neen, boppu neen, jigéen aslan dafa xaraam ci moom boppi neen, dafa war di muuru. Waxuma nag mu sol niqaab ak yi mel ni ninja, waxuma loolu, waaye mu muuru. Kon bu fekkee dañu dugal mèche ci feeñal sa cër, feeñal sa karaw, dafay xaraam. Jëmmi feeñal gi ci boppam moo njëkk a xaraam sax avant ngay ñëw ci àttey teg karaw jàmbur wala lu dul karaw jàmbur. Bu fekkee nag comme ustaas yi nga xamante ne ñoom dañuy wax naan, yaakaar naa dégg naa benn kilifa sax ci Sénégal fi benn jour mu wax ko naan ay mèche ak greffage yi dafa mel ni comme kaala la xaw ma. Wax dëgg yàlla man j'épouse pas cette vision là, je l'épouse pas. Loolu doyut ma wax dëgg yàlla. Viande bluff mooy lan? Wax dëgg yàlla xaw ma lan la. Est-ce que du ngeen ma dimbalee? Xam nga man nag des fois damay xaw a kii tuuti, mën naa ma xam ko sax te fàtte ko. Cheikh bi, viande kii bi mooy lan? Viande de bluff mooy lan? Ana sëñ Maam Diop, yow da ngay ñëw diw sàngam mooy kan, diw sàngam mooy kan. Bu ñu fi naree toog di wax ku nekk mooy kan, loolu mbaa duñ fi fanaan. Viande de bœuf maanaam yàpp nag nga bëgg a wax wala su dee moom nga bëgg a wax nga baal ma leeralal ma.
Momo Diop lu mu wax? Cheikh bi, li may laaj mooy ba xam Seydina Xadir mu ngi dund ba tey, te alxuraan dañuy bon. Waa Seydina Xadir de, am na boroom xam-xam yu bari yu wax ni mu ngi dund ba léegi, te sax am na ñuy dajeeg moom ci góor yàlla yi, am na ñuy dajeeg moom. Man nag bokk naa ci ñi gëm ne mu ngi dund ba léegi. Léegi nag bakkan bu mos dund dina mos dee, loolu dëgg la, loolu dëgg la. Waaye nag ça veut pas dire que day mos dee léegi léegi, wala dans 100 ans, wala dans 1000 ans, wala dans 2000 ans. Ah, am na ñuy dund ba léegi de, te xëy na seen dee ci kanam la. Yonent yàlla Isa dañoo gëm ne mu ngi dund ba léegi. Donc rien n'empêcherait Xadir nekk di dund ba léegi, moom moo jóg, parce que comme dund gi jeexagul, mën naa am dina dee, waaye du léegi. Te am na xadis yuy wane, par exemple boo jàngee xadis yi wax ci wàcc ak Isa ak Dajjaal ak yooyu, am na xadis yuy wane ne Xadir bokk na ci ñuy jàmmaarloo ak Dajjaal. Am na xadis yu mel yuy wane loolu. Kii nee na mooy nagu àll. D'accord, Tamsir Diop, Tamsir Ndiaye, jërëjëf. Léegi ni nga xamante ne loolu la ñuy àttee ci lekk ndawal, li nga xamante ne noonu la ñuy àttee ci lekk ndawal, man nagu àll xaw ma ko, waaye bu fekkee luy lekk ndawal la, moom animal boobu, bu fekkee luy lekk ndawal la, bu fekkee lu am sell la, sell mooy bëñ bi nga xamante ne moom la kii di am, segg yi ak kii yi di am ak gaynde yi, dafa xaram, dafa xaram. Bu fekkee amul ko nag, saboo la am. Saboo mooy comme li nagu kër yi am ak xar yi, dafay dagan. Généralement sëñ Ibrahima Kébé, yow ak Mafari ak Oustaz Pape Ndiaye, xaw ma ndax yéen a ngi fi. Bu dee li ma wax jub naa ci, ngeen gàgganti ma. Généralement li am saboo yépp, rab yi am saboo yépp duñu am sell. Rab yi am pat, lu mel ni bu gaynde, muus, segg ak yu mel noonu yépp, ñoom ñooy am sell, te ñoom ñooy kii yi nu ñu koy waxee carnivore yi. Donc bu dee carnivore la, dafay xaram ñu lekk ko. Bu dee du carnivore nag, dafay dagan ñu lekk ko. Yaakaar naa sëñ Mal Ben Diouf mën nga jël ci àtte boobu, bu ko defee nga xool rab boobu moom lu muy def. Bu dee day lekk ndawal, dafay xaram ñu lekk ko. Bu dee dafa am sell te amul saboo, waaye kii la am, ay pat la am, dafay xaram. Bu dee nag saboo la am, comme bi xar yi ak nag yi am, te amul sell te du lekk ndawal, dana dagan ñu lekk ko. Je sais pas ndax leer na. Bu fekkee leer na, nga baal ma wax ma. Lu may wax ci intérêt bancaire. Intérêt bancaire de, boroom xam-xam yu bari nee nañ riba la de. Donc Imam Hassan Cissé bi mu ko laajee Baye def ko ne nañ ñu bu dee mën nga koo moytu, bu dee mën nga dund te doo ko lekk, moo gën. Ba pare tegal ko ci ne ko ay doom boo xamoon ni mucc jafe, mucc dafa jafe. Donc intérêt bi moom, jëmmi intérêt bi riba la. Waaye nag ndax pour autant loolu dafay tax ci système bi ñuy dundee léegi nga bañ a dugal sa xaalis ci banque wala nga bañ a jëflanteeg banque? Yaakaaruma ko, parce que àdduna bi léegi tënkoo na noo xamante ne boo bëggee yenn yi wala nga bëgg yenn liggéey yi, mënoo ñàkk, tu es contraint, mënoo ñàkk jëflante ak banque. Moo tax yenn kilifa yu bari léegi ni ñuy def mooy danañuy jëflante ak banque, waaye intérêt ba ca tegu dañ koy génnee azaka wala ñu saraxe ko wala ñu maye ko, waaye duñ ko lekk, duñ ko jox seeni njaboot. Attey musique, voilà. Attey musique, lapin herbivore la, non? Lapin, je crois que herbivore la. Dégg naa benn kilifa ci benn vidéo, sëñ Sidi Baara, xaw ma ndax yaa ngi fi, waxoon naa la sax nga kii ma ko, mu doon wax ci musique ba ne musique dafa xaraam, ku koy déglu safara nga jëm, ku koy def safara nga jëm, ku koy nangam safara la jëm. Li ma ci xam man, li ma ci xam mooy musique comme zikar, comme wax lu mënti doon, duwut ne bon, am na boroom xam-xam yu wax ne musique dafa xaraam. Par exemple boo delloo ci lu mel ni Naylul Awtaar bu imaamu Shawkaani, Expliqué na lu bëree bëri ci li ñuy tëggee musique bu am instrument nangam ak bu amul instrument ak yu mel noonu, waaye loolu mën nañ ci bañ a yaatal. Dañ wax rek ci musique comme wax, comme zikar, comme lu mu mënti doon. Boo ci waxee lu araam dafay araam, boo ci waxee lu dagan du araam. Tey jii kuy wëy, moo xam wëyu diine lay def, di wax ay baat yoo xam ne baatu bokkaale Yàlla la, comme loolu Oustaz Barham Diop wax ci benn vidéo ne bàyyi aaye na ko, maanaam di sikkar naan Allah baay, Allah baay, di boole turu baay ak turu Yàlla, loolu bokkaale la. Sharia tere na ko, Baay Ñas ci boppam tere na ko. Wala kuy woy naan baay mooy Yàlla, baay mooy nangam, Cheikhu Tidiane mooy Yàlla, yooyu bokkaale yooyu, même bu fekkee loolu tuddee woo ko musique, sikkar nga ko tuddee, loolu dafa xaraam, safara la la jëmee boo tuubut. Waaye kuy musique comme li Umu Kalsum daan def, di jël ay bayit yu ñu tagg yonent bi, lu mel ni ñoom Ahmad Shawqi dañu woy yonent bi, nga di ko wëy ci anam boo xamante ne ku nekk dana ko mën a déglu. Wax dëgg Yàlla, jàpp ma ne dafay xaraam, te gisuma dalil bu dëgër bu koy mën a araamal, gisuma ko. Ku extrémiste nag mën naa wax ne dafa xaraam, loolu moom la engagé, naan ay instrument bi ak nangam nangam. Mais bu ñu demee ci loolu, instrument yu bari yu ñuy utiliser tey ba ci diine ji, lu ñuy utiliser ci wàllu jaamu Yàlla yi amutoon ci jamono yonentu. Kon fi nga koy mën a àttee rek mooy ci xiyaas. Sa micro bi nga yor ci jàkka ji di xutba amutoon ci jamono yonentu. Sa haut-parleur bi nga takk ci sa jàkka ji di ci jàng Alxuraan, di ci noddu, amutoon ci jamono yonentu. Kon da nga koo xiyaas ci ne li nga ciy def lu baax la, kon dafay dagan. Ba bu fekkee ci loolu lañ dem itam, kiy woy yonentu bi ci musique def ci instrument, instrument bi moo xam dafay guitare, moo xam dafay mélodie, moo xam dafay whatever, du tax mu xaraam pour autant. Mais kuy musique di saaga, di wax ay wax yu sharia xaraamal, jëmmi wax ji moo njëkk a xaraam balaa musique bi di xaraam bu boobaa. Naka noonu itam kuy sikkar wala ngay toog naan da ngay waaraate di wax lu sharia xaraamal, sa jëmmi waaraate boobu sax dafay xaraam. Kon il faut pas ñu jël benn affaire catégoriser ko ne loolu yépp a xaraam. Il faut ñu dissocier Youssou Ndour, Umu Kalsum, Masamba, Mademba, musique bi ñuy def, balaa nga koy jox àtte, il faut nga dissocier kenn ku nekk la muy def lu mu doon. Am na benn musicien, benn woykatu turc bu tudd Sami Yusuf, kuy woy yonent bi, moo woy yaa Allah, xaw ma ho Allah bi almighty. Kooku fan nga mën a teg ne li muy def noonu dafa xaraam? Ci ban dalil nga koy teg après? Kooku boo xaraamalee li muy def, di nga xaraamal li Sudaysi di def ak ñoom ñu bari fi. Mais bu fekkee par exemple comme kuy toog di fecc la, di wane ay awraam, di fecculoo ay jigéen, di fecculoo ay góor, ñuy def loo xam ne charia da ko xaraamal, loolu moo njëkk a xaraam sax balaa musique ba di xaraam. Kon boobu kooku boo ko àttee xaraam, mën nañoo d'accord, loolu mën nañ koo dégg. Ak lan, je sais pas ndax baax na.